Bijou, comme chaque matin, xam nga ni heure bii heure yeewu gym lay nekk, donc ci jardin bi lay xewee ak waa G3M Events. Tey ñoom ñoo ñëw, mooy xam nga ñoom ñooy coach ambulant yi. Bu tayee jigéen ñi ñëw, bu subaa góor ñi ñëw, lépp rek ci pour yeesulu ay yaram. Xam nga ni boo yeewoo matin bi, Bijou, yëngal sa yaram dafay am, daf ciy laaj laataa ndékki bi di ñëw, donc dafay baax ci bien-être bi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Là. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. On prépare les talons. 10, let's go. Talons. Go. 1, 2, 3, 4, 7, 8, 1, 9, 10. Encore. Genou. Go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. C'est le cinquième. 3, 4, let's go. Encore. Là, on utilise les bras maintenant. 1, yes. 2, 3, 4, 1, 5. Ah, merci, c'est ça. Et il faut pivoter. Maintenant, on va pivoter deux fois. 1, 2, 3, 4. Let's go. 1. 1, yes, on jump. 1, look. 2, 3, 1, 4, sans les bras. 6, 1, 1, let's go. 1, encore. 2, maintenant à 4, on pivote. 3, 4, let's go. 1, 2, 3, encore. 1, yes. 2, 3, 4, let's go. Ñu dem. 1, 2, 3. Allez, on introduit maintenant les bras. 1, 2, 3, 4. On y va. On va tourner deux fois maintenant. 1, 2, 3, 4. Go. Encore. Est-ce que ça va? On y va, step touch. On termine fort avec les step touch et les déplacements du step touch. C'est bon? Encore. Go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 et 5. 1, 2, yes. 3, 4, 5.
Gis nañu résultat yi, ah.
Ah?
Mais mënuñu taxuñoo mën noonu nag de, parce que yii moom maag Bijou dañ koy faral di def.
Bàyyi li nga
Non, yii la ñuy yeewoo.
ah? Ma xanaa xam balaa maa xam ne yàgg bisu yéen a ko mën.
Ñun yii la ñuy yeewoo.
Ngeen def seen i ñëw taxaw fii. Waaw, mercredi défi laa leen di lancé yàgg bisu ngeen ñëw taxaw fii.
Ah, challenge la. Defi nga ñuy lancé. Ñu def ko ak yow.
Waaw, ñu def ko.
Bijou nangu ko.
Bu fekkee pare ngeen rek mercredi ñu préparé affaire bu grave.
Amul benn problème. Amul benn problème. Su fekkee jot ngeen ko reprendre
Man léegi sax bu bëggoon ñu def.
Aha.
yéen ñi nekk seen kër, sinon après midi bi fekk kër gi sedd, ngeen mën ko seetaanaat ci li nga xamante ni mooy TFM replay. Donc di reprendre li nga xamante ni moom lañ def ci Yeewu Gym bi ak waa G3M Events.
Dafa am lu ma bëgg a rappeler gars yi.
Aha.
Waxoon naa ko fan yële passé, mais dama koy waxaat. Dafa am ñoo xam ne dañoo bëgg dégraisseur di ko sol pour perdre poids, alors que dégraisseur du la perdre le poids.
Waaw.
Ñu bëri dañoo foog ni boo solee dégraisseur dem sport da ngay perdre poids, alors que sa yaram dafa soxla di nooy.
D'accord.
Boo ko fàttee ak dégraisseur bi, munoo ci perdre poids, da ngay ñeer, mais doo perdre poids.
Ok. Dëgg la, dëgg la.
Donc ñu bëri nañ sol lu léger, ñëw salle def, waaw, voilà, en coton, ñëw salle def sport.
Lu léger, def seen ay maillot en coton.
Sport bi ngay def, intensité sport boobu mooy tax nga perdre poids, mais pas dégraisseur bi.
Pas dégraisseur bi, waaw.
Ok,
Léeg-léeg ngay dox ci corniche bi gis ñu ko sol ci 2 heures bi noonu di daw ci naaj bi.
jeex na. Dégraisseur day fàtt seen poids yi rek.
Waaw, yooyu wóorul. Donc kon on vous donne rendez-vous la semaine prochaine, inchallah.
Ok, rendez-vous mercredi incha allah.
Bijou, Yeewu Gym ngoog.